Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum. Tey nag ñu ngi fii ci àll bi ànd ak sëñ Mara Diagne, mu war ñoo tegtal ay quelques garab yoo xamante ne moom daf koy jëfandikoo ci wàllu liggéeyam. Bu ko defee ñu nuyu ko rek, bàyyi ko mu ñëw ak ñu ci waxtaan bi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Fii ñu ñëw nii mooy fan ak garab gi nga ñu bëgg a présenté tey mooy ban garab?
Waaw, fii de ci dëkk village la, fii Diourbel, ñu naan ko benn dëkk village bu ñuy naan Njaañ. Njaañ la tudd, ci benn dégg bu mag bu ne foofu noonu ci dëkk bu ñuy naan Njaañ, waaw.
Ñu ñëw fi tey nga ñuy xamale ak benn garab boo xam ne yow ci sa liggéey lu bëri da nga koy utiliser. Garab googu mooy ban garab ak lan lay faj?
Waaw, garab gi moom la ñuy naan rey doon. Kon daanaka olof moo ko tudd rey doon, moom moo xam ni mu tudd, ndax garab bi day ñëw fekk garab muy dund, mu sax ci garab bi, wër ko côté bu ne, wër ko ndaw ba garab bi mujj dee, mu des fa di tudd di dund. Moo tax olof ñëw tudde ko rey doon. Kon rey doon lañ koy wax.
Rey doon boobu noonu ci lan ak lan nga ciy faj, yow mi nga xam ne yaa ciy liggéey?
Waaw, rey doon moom bëri na ci li muy dox. Lépp lu nit di xëccoo rek, rey doon mu ngi ciy dox. Kon mën naa commencé ci lu dem ci làmb da ciy dox, lu jëm ci football da ciy dox, lu jëm ci ubbikaay nit da ciy dox, lu jëm ci cat da ciy dox, lu jëm ci même politique sax da ciy dox. Kon lu lépp di maanaam doomu aadama bi lépp lu muy xëccoo rek, kon rey doon dina ci dox, ba ci lu jëm ci nit ñi xam te ne waykat yeeg ñoom seen affaire, lépp lu doomu aadama di xëccoo rek, garab bi da ciy dox. Moo tax ñu naan ko rey doon. Même cat ku la tudd day dellu ci am moom, comme wër bi muy wër ndombo garab gi noonu lay def, wër la noonu, bu la nit tuddee waxam ji day delluwaat ca moom. Kon cat bu la dugg da koy delloo, ndax comme ni muy def garab bi noonu lay def ci lépp lu la mën a indil gàllankoor. Looy xëccoo itam noonu ngay def nit ka, muy làmb, muy fubal, muy politique, muy nit kuy woy te bëgg a siiw, yooyu noonu yëpp te dafay aaraale en même temps, te garab gu weex la, day ubbiwaale nit.
Su ma la déggee daal bu baax, mooy garab gi maanaam day yëngu ci wàllu bayre, ndax xëccoo yooyu mu koy wax faa nga am bayre.
Voilà, bayre la. Waaw, moo tax ma ne la garab gu weex la. Xam nga garab gu weex mooy téye nit ci wàllum bayre, ndax nit ki dafay weex boo lu ñëw day dugg lépp daf koy bëgg. Loolu la ñu naan bayre booy garab gu weex bi, ndax dafa weex tàll moom, kon dafay ubbiwaale doomu aadama.
Waaw, bu weesoo loolu nga wax, maam xëccoo gi yooyu yëpp, lan la rey doon gi di fajaat?
Waaw, rey doon bi dina fajaat lu mel ni tooy dog-dog sax, nit ki dina ko faral di ko baxal di ko naan, da lay dimbale ci lu mel ni ay xeetu tooy. En même temps nit kuy def examen moom itam gaaw na ci trop trop trop. Ni nga koy gisee dafa ñëw sax ci kaw di dund, wër ko fu ne ndombo, noonu la gaawee ci lépp looy def. Examen moom am na ci solo lool, am ci doole lool lool lool. Muy nit ki di def bac mbala BFEM mbala kayit bu mu mën di soxla pour nga am ci ndam rek, am na ci doole lool lool. Mooy jëm ci xamante ne mooy rey doon bi.
Parce que bu weesoo loolu, lan la rey doon di defaat?
Waaw, rey doon nag comme li ma lay wax rek, ci bépp xëccoo lay dox. Bëri na ay pàcc-pàcc, ndax noo nga gis lu mu song daan la, comme ni muy yéege ci garab gi song ko génne ko côté bu ne. Gis nga xob yi ni mu ko génne, gis nga reen yi génne ko côté bu ne. Kon moom lu mu song daan la, ci loolu lay dox, lu mu song daan la. Comme ni ma la ko limale rek, bëri na la nga xam te ne da koy faj, même saytaan yi sax dina ko fajaale en même temps, ndax saytaan du la ñeme, ndax bu jaxasoowee ak yow da nga koy song daan ko, moo waral saytaane di la daw. Wante nag lu mel ni bët ca la ma nga ca biir, mooy affaire xeex itam ma nga ca biir. Lépp la nga xamante ne nit ki da lay song pour yàqal la, garab bi da lay protéger boo maanaam nit ki du mën a egsi ci lépp lu mu mën di doon. Kon ni ma la ko waxee rek, junj la ko, muy làmb, muy fubal, muy politique, muy ubbikaay, muy lépp lu doomu adama di bëgg daal di ko xëccoo ak nit rek, nit di ko ci xeex, garab gi moom moo ci ëpp doole. Waaw, garab gi moo ci ëpp doole.
Garab gi est-ce que dana sax ci suuf moom dong?
Déedéet, moom Voilà, ok, waaw, jërëjëf, laaj nga ma laaj bu am solo, ndax garab gi du sax ci moom kese, day fekk ab garab rek ñëw sax ci kawam nangu ko.
Garab lay sax.
Moo tax muy garab bu am solo bu am doole, ndax day fekk garab sax ci kawam di dund. Kon loolu moo tax muy garab bu am doole ba am te ne dafay am solo, ndax du sax ci suuf, day fekk garab rek sax ci kawam.
Si n'importe quel garab lay sax wala dafa am garab yoo xam ne ci lay taamu di ci sax?
Waaw, garab yi ëpp ci li muy sax mooy garab bi ñuy naan kadd. Kadd moo ëpp ci li muy sax, séeréer naan ko saas. Kon loolu moo ëpp ci li nga xamante ne ci lay sax, ci lu demee ne kadd. Même kadd sax en même temps bëri na li muy faj, moo waral Yàlla dogal itam ci moom rek lay sax. To kadd tey boo déggee sens ci séeréer mooy nga uti dara am sens. Sens mooy kadd, noonu la ko séeréer di wax. Am na mbir yu bëri boo koy wuti, kadd googu sax da ciy àndaale. Am na ñoo xamante ne nag dañuy dagg ci rey doon bi boole ko kadd gi, day gën a am doole, comme ñaari doole ji ñu am noonu téye ñoom ñaar ci lépp looy xëccoo rek dañ ciy am pouvoir. Am na ñoo xamante ne dañuy xasaale kadd gi yóbbaale ko ak rey doon bi.
Muy nii, gis ngeen raydon bi fu ne lay dugg di génn. Gis nga ko reen yi, gis nga lii reenu raydon bi la, day song fu ne kàdd gi mujj, kàdd gi day mujjee woo. Gis nga ko, lii ci kàdd gi la bokk. Kàdd gi nag comme ni mu koy duggee nii mooy waral kàdd gi fii, gis nga ni muy mel di toj di yàqu, mooy raydon. Gis nga ko reen yi, loolu moo tax kum songu daan la. Gis nga ko ni mu demee nii, nii lay def. Noonu nag ngay wëre ndombo lépp nag, képp lay jéema noonu nga koy wëre ndombo ak te en même temps dafa ànd ak ubbikaay. Ni nga koy gis garab gi daa weex taal, boo ko dompatee day weex. Gis nga moo nekk nii, gis nga ko. En même temps gars yi dañ ciy defaale ay liggéey pour boo bëggee yóbbu nit ci kaw mbala nga bëgg a boole ñaari nit, comme lii day nekk sagaru nit, comme nga boole ko def ci ñaan yi, comme ne nii ñaari garab yi ànd na diw ak diw ànde noonu, dañuy ànd noonu comme ni ko Yàlla binde, noonu la ko gars yi di liggéeyee. Xeet yu bari am na yeneen côté yam te ne am na wàllum sox yuñ ci def, wàllum liggéey. Xam naa yeneen gars yi ñoom ñoo ko fiy def rek, comme nga bëgg dara ay genre boole mooy gis nga ko, gis nga pont yi fi ñu ko daaj, gis nga ko dañ koo daaj noonu, pont yi gis nga ko dañ koo daaj. Ay boole lay doon souvent lii nii, da ngay naan comme ñaari garab yi niñ ànde, diw ak diw nañ ànde noonu. Ay boole la woon ci wàllum entreprise bala wàllu ñaari nit ñuy ànd te bañ seen diggante taqalikoo. Gis nga ko.
Mais pont yi ak liggéey ci def du liggéey yu bon de.
Waaw, ah déet, maanaam am na nag mën na am liggéey yu bon, mais lu ci ëpp nag liggéey bi moom liggéey yu baax lay doon, ndax garab gi dafa weex, dafay maanaam boo ko dompatee tey day weex tal, garab gu weex la. Kon ñaari garab yëpp dañoo am solo. Kon lu ci bëri nag ay boole moo ëpp li muy am diggante góor ak jigéen moo ci ëpp, ak diggante nga ne ci place bañ faa jógee ngay ñaan Yàlla comme ni garab yi ànde nga ànde noonu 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 ak maanaam nit ka mbala entreprise ba Yàlla defal la lépp. Comme Yàlla moo dogal ñu ànd taqalikoo, kenn xamut ñaan bi noonu la. Gis nga ko comme ni ma lay waxee, boole yi yëpp ay boole la. Kon garab yi dina dox ci lu bari, dina dox ci wàllum comme ni ma leen ko wax, wàllum boole, wàllum kii. Gis nga reen yi loolu lay def. Gis nga garab gi day mujj dee. Gis nga lii kàdd gi la, gis nga ko.
Mais garab gii nii bu mujjee kàdd gi bu mujjee dee, est-ce que da lay doon ki day continuer?
Waaw, kàdd gi maanaam garab gi xaaj bi dee na, mais da nga koy gis rek rey bon bi di dund, mais rey doon bi mooy mujj sax tee kàdd gi, ndax day fekk moom am na doole. Gis nga ko ni muy dunde, lii lépp rey doon bi la. Gis nga ko, gis nga ni muy dunde. Kàdd gi nag gis nga ko.
Ñu gis la léegi ci kaw garab gi nga yéeg di dagg. Booy wut liggéey, booy wut garab moom nii rek nga ko mën a wute.
Waaw, garab xam nga boo koy wut moom lii la nangu, maanaam ni xob yi nekk ci kaw ci lay ëpp doole pour nga mën a ne ci kaw ba lépp looy ut rek nga mën koo am, nga kawe lool xeet boobu. Kon noonu lay demee. Loolu moo tax maanaam ma yéeg ci kaw, sañu ma koo ut loo kenn, man rek maa ci sañ a jege, ndax dafay am loo ko nuyoo yéeg ci am, te itam da ngaa war a set wicc nga door a yéeg garab gi. Waaw, kon loolu moo tax ma yéeg. Naqari na trop, gis nga ni ñaan ni méttee, yéeg bi métti na, wante nag ñun ñoo opté jàppale doomu aadama te Yàlla jox ñu ay sur wàllum ñaan pour ñu dimbali ci doomu aadama. Kon duñ ci daw dara, lépp lu mu aajo rek dinañ ko def ci mbaax suñu borom.
Mara mos na la seet si, tey mooy la deuxième fois ñu seet si waat la. Est-ce que Mara mu ngi yëngu ci seet ba léegi?
Waaw, bu baax, ñu ngi ciy yëngatu bu baax a baax. Waaw, ñu ngi ciy yëngatu ci seet bu baax, ñu ngi koy yëngatu ci seet. Seet bi nag comme ñaari pàcc la ba ñetti pàcc. Nit ki day ñëw ñu seetal la nga dem, wante dañuy seet seetu guddi, listixaar dañ ciy seet, yooyu noonu yëpp dañ ciy seet. Dañuy seet itam, dañuy toog itam wax la li ne ci yow, nga talal suñ loxo mbala ñu jàkkaarloo ci sa kanam wax la lan ak lan moo ne ci yow. Yooyu yëpp dañ koy seete ci mbaaxu Yàlla.
Jamono ji yëngu na, boo ñu doon wax ci actualité, lan nga gis ci jamono ji loo xam ne tëdd nga ba guddi sarawaan yi wan la ko wala dara, lan la?
Waaw, bëri na, ndax des fois itam dinaa faral sax di gis lu bëri, mais des fois lu ci bëri dama koy gis sax du ma di wax, mais des fois itam ma génne wax pour nit ñi mën cee jëriñu. Kenn ku ne instant yi nii li ñu gis ci la nga xamante ne luy gàllankoor ay doomu aadama mbala luy yàq, nañ ci bàyyi xel, moytandiku lu demee nekk ay coow, ndax dafay am solo. Moytandiku itam lu demee nekk yenn wax yi to xeetu sarax itam na ko doomu aadama yi di saraxe lu bari. Loolu dafa bokk ci misaal yi nga xamante ne balaa yu bari Yàlla mën na leen ci dimbale, ndax fi ñu jëm nii coow yi ak xeetu mbir yu bari da nga koy gis muy ñëw, muy ay mbiru ay balaa xeet boobu. Mais nag balaa boobu nañ ci góorgóorlu ci wàllum saraxe di ko def, wàllum di tudd ay salaatu ala nabi, di ci ñaan Yàlla, di ci def ay bisimilah rahmaani rahim, yooyu yëpp di ñaan pour muslu ci saytaane ci misaal moom nga xamante ne dafay wàcc fi ñu jëm nii. Na ku ne na góorgóorlu te moytandiku ay mbir yu bari, ndax gis nañu daal yenn ay yenn mbir, ay yenn coow. Kon doomu aadama yi nañ ci moytandiku bu baax a baax ci xeetu maanaam balaa yeeg musiba yi. Kon li ma la wax am na ci solo, ay sarax ne ko doomu aadama yi di ko sàkk, et en même temps itam nay doomu aadama yi di tudd Yàlla, day def salaat ala nabi ngir Yàlla dogal ñu mucc ci yooyu laa doon waa joxe ci li nga xamante ne daal Yàlla mën na cee dimbale képp ku ko def, Yàlla musal la ci misaal moom mooy balaa yeeg musiba yi.
Ata boo doon tàggatoo, kàddu tàggoo yi lan lay doon?
Kàddu tàggatoo yi mooy di la sant bu baax, di la sant site bi, maa ngi lay sant.
Baolcom.
Waaw, Baolcom ñu ngi lay sant vraiment chaque jour Nii nga koy defee, di ko defee ci man mii, di ko defee ci ñeneen. Kon yow itam wax dëgg ku jara sant nga, ndax yaa ngi wonale doomu aadama yi lu nëbbu woon, yaa ngi koy feeñal man ak ñeneen. Kon yow itam ñu ngi lay sant Baolcom, vraiment ñu ngi lay sant bu baax. Di wax ne que sama nit ñi rek, sama client yi wala nit ñi may dimbale, Mara ngi nii ubbi na ay buntam. Lu nit soxla ci moom ci mbaaxu Yàlla mën na yomb, muy mbiru saytaane, mbiru cat, mbiru làmmiñ, bu ci ubbikaay, bu ci xëccoo, lu mu mën di doon, bu ngeen ñëwee Mara dina ubbi ay buntam, jàppale leen ci mbaaxu Yàlla ba ni ngeen ko bëggee mu yomb ci yéen bu baax a baax a baax a baax. Kon ñu ngi leen di xaar ci lépp, yéen waa Sénégal, yéen waa adduna, ba ci lépp lu nit bëgg a am jàmm ci lépp, bépp mbir daal, maanaam ñun dañ ciy yëngatu, ba ci lu jëm ci sëriñ ñuy ñaan yëpp, ku ci ñëw dinañ la dimbale ci mbaaxu Yàlla, ndax dañ koy def ak yeneen ak yeneen, mbiru fubal, mbiru làmb, mbiru politique, yooyu yëpp dañ koy doxe nga am jàmm, ñaanal ci nga am jàmm, ubbeeku ci, am ci lépp ci mbaaxu Yàlla. Kon kàggu loolu la woon rek.
Ate jërëjëf, mu ngi noonu, moom moo nekk sëñ Mara Diagne. Yéen ñi nga xamante ne bëgg nga mu liggéeyal leen rek, man ngeen koo woo ci numéro téléphone am. Mara, ñu baa nga baal ñu ko joxe numéro bi rek.
Waaw, numéro téléphone am na Orange 77 228 58 35 mooy numéro Orange bi. Tigo bi 747 01 08 mooy numéro Tigo bi. Orange bi mooy 228 58 35.
Ate jërëjëf, cant ak ngërëm ñeen la sëñ.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.